Mbokki internet yi ñu seetaan Sunu Actu TV, daleen jàmm. Vidéo Adji Sarr bi nga xam ni mooy def buzz, moom mii di Adji Sarr, ginnaaw ba nga xam ne génnoon na si ab benn vidéo bu gàtt kat di si def ab challenge, waaye dafa mel ni ginnaaw vidéo we ba tey nit ñi ñi ngi koy coow ak ay wax yoo xam ni ñi ngi koy tekk si kawam. Bokk na si mooy ana ab victime boo xam ni toujours day victimisé wu, muy génn naan day def ab challenge. Waaye nag ba tey nga xam ni moo gën a jaaxal ñu bëri mooy moom mii di Adji Sarr, génnam bi kat dafa wuute ak yeneen génn yi, ndax kanam bi nga xam ne génnaale na ko nekk kanam bu mbégte bu baax a baax, nekk kanam boo xam ne soo ko xoolee da ngay gis koo xam ni dafa kontaan, koo xam ni dafa am mbégte bu baax a baax, wuute ak nga xam ne moom mii di Adji Sarr daf koy woote nekk ab benn victime, nekk koo xam ni nee na dañ ko tooñ mu soxla si yoon def liggéeyam. Te nit ñi kat si gën a jaaxal moom mii di Adji Sarr, changement bi gaaw bi nga xam ne am na ko fi, nekk benn changement boo xam ne jaaxal nañu bëri.